Asalaamaaleykum sama gars yi. Histoire bii nag nekk na histoire bu daw yaram, daw na yaram te sama xol da cay sedd. Histoire bii nag, jigéen bu mu yeewut dootu la yee mukk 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 ci àdduna. Ndax dafa amoon benn koñ, du wax sax benn dëkk la, ci benn koñ mu amoon nag benn xale bu jigéen bu fa nekkoon, moom ak yaayam. Xale bu jigéen bi nag, papaam dafa teel a génn àdduna, moom ak yaayam ñoo nekk ci kër gi, ñoom ñaar kottu. Xale bu jigéen bi amoon na ay xarit, waaw, amoon na ñetti xarit ci koñ bi, ñoom lay àndal. Waaye moom à chaque fois ci yaayam kottu kottu lay nekk, lu muy dem ak lu muy dikk bariwul. Xale bu jigéen bi nag, boo gisee sax dof nga koy teg. Ndax lan? Ndax moom li xale jigéen di def ren deful ko: pose ay ongle, jënd ay yére cher, teg ay perruque yu cher, yor ay téléphone yu cher. Moom loolu nekkul sax ci boppam. Moom daal day tarbiwu yaayam gauche, di tarbiwu yaayam droite. Foo ko fekk yaayam lay liggéeyal, foo ko fekk yaayam lay liggéeyal. Mooy togg, mooy bale, mooy paase, lépp lu yaayam di war a def rek moom moo koy def. Moom daal bëggul yaayam def dara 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 dara. Xaritam yi dañ koy rey guddi, di ko rey bëccëg, naan diw bëggul boppam, diw kenn du ko takk, diw du am jëkkër, ndax du diw du sangu-sangu bu set, du sol dàll yu baax, du léttu léttu yu baax. Boo gisee sax dof nga koy yaakaar. Xale bu jigéen bi loolu, xaritam yi dañ daan jógee seen kër, maanaam xaritam yi dañ daan jógee seen kër ñëw ba ci kër xale bu jigéen bi di ko yekk lu mel ni xeme, naan ko da ngaa bon, bëggoo lu bon, ni ngay continuer nii, boo ko continuer dañ lay génnee ci gang gi. Maanaam xale bu jigéen bi dootul ànd ak ñoom. Te xale bu jigéen bi moom yaayam kott moo ko intéressé. Te yaayam wax na ba sonn, nee na ko léeg-léeg del génn di ànd ak say xarit yii nii, man am na yeneen yoo xam ne mën naa ko def, dinaa la mën baleel, dinaa la mën fóotal, demal parfois nga noppalu di waxtaan ak say xarit. Waaye xale bu jigéen bi dafa bañ, lànk ba def ko dëgg. Te loo ci xamul nag, yaayam moom da doon jaay café, yaayam café la doon jaay. Waaye xam nga café moom dox na, mais nag pour mu bëgg yaayam gën a am xaalis, dafa jël décision di jaay ay banaana. Waaw, dafa jël décision di jaay banaana, mais loolu noonu yaayam daaw ko yëg, ndax day xaar ba yaayam dem gonti, mu yoot nank dem jënd, dem jël plateau banaanaam, dem côté marché bi di fa jaayantu. Léegi nag loolu noonu day tax yaayam bu cangee dépense, parfois yaayam day càng dépense, mën na xëy suba teel marché bi du neex. Bu yaayam cangee dépense rek, da ngay gis moom day dem jël xaalis bi mu jaayee banaana dem togg ñëw. Te loolu du ci am benn problème, Yàlla da koy suturaal, Yàlla da koy barkeel. Léegi nag feet tabaski dafa jot. Waaw, feetu tabaski dafa jot, nga xam ne nekk na feet boo xam ne xale jigéen ñi ci baari dañuy rakkaaju, ñii di laaj ci ay 100 000, ñii di laaj ci ay 50 000, ñii di laaj ci ay 60 000, ñii di laaj ci ay 70 000. Ngir lan? Ngir jënd yëre yi rafet, xotti piis bi gën bees, jënd dàll yi rafet, changer téléphone, pose ongle, teg perruque, cheveux naturel, yama yéen a ma gën a xam. Waaye xale bu jigéen bi moom wax bouger deful ko, lijjantiwul ko, lijjantilu ko sax yaramam. Yaayam moom parfois day toog sax di tayal, ndax moom ñaar fu mu nekk nii moo ngi ko jaaxal. Benn, moo ngi war a wut xaru tabaski. Ñaar, xale bu jigéen ñi war na koo jox au moins que tuuti xaalis pour mu changer ay yére, solu ay solu comme morom yi ni ñu koy def normalement. Waaye xale bu jigéen bi, bi mu ñëwee ci yaayam, mu ne ko: "Yaay, lan la temps yi da nga tayal de?" Yaayam ne ko: "Man de yoroon naa fi as tuut, waaye damaa xam ne loolu de su ma ko jëndee xar, yow doo mën a sol comme ni say morom, te da ngaa am nawle ci koñ yi. Bëgguma ñu di la ree, bëgguma ñu di la saboter, bëgguma ñu di la xas. Loolu moo taxoon daal may xalaat ma ne est-ce que duma bàyyi tabaski bii, jox la xaalis nga dem xotti ci yére, sol ni sa ay morom."
Tabaski moom boo ko deful, gars yi dinañ la may yàpp. Su boobaa loo am comme yàpp nga toggul lekk, kenn du la xamal dara. Man daal loolu mën ne ko sama xalaat. Xale bu jigéen mu ne ko: "Yaay, yaay, lii de boo ko defee dinaa la mere. Yaay, naka nga mën a jëlee xaalis di ma ko jox ma ci xottu yére te nga war ca jaamu Yàlla? Yaay, yaay, nee naa la ba sonn, man ay yére yooyu ngay wax, ay perruque yooyu ngay wax, ay solo yooyu ngay wax, intéressé wu ma. Lenn kese moo ma intéressé, sa xol bi nay sedd katu kottu. Yaay, xaalis bii nag nga bëgg a jël jënde ko xar, bu la may yow da ngay dem jënd ci benn bëy bu yem, comme que man ak yow kese ñoo fi nekk. Jënd ci bëy bu yem, li des nga jox ma ko, ma xool li ma ci def." Yaayam nag kut xolam bi daal di kontaan, xolam bi daal di sedd, ndax charge ba ko doom ji génne sax xamul ko. Ci noonu nag yaayam dem jënd benn bëy bu yem. Mu dese woon nag as tuut nag. Léegi nag tuut boobu, tuut li mu dese woon noonu nag, wax dëgg Yàlla matoon na jënd yére, matoon na jënd yére, matoon na jënd dàll. Léegi nag mu jox ko xale bu jigéen bi ne ko: "Am lii nag, xoolal loo ci xotti, xoolal dàll yoo ci jënd." Xale bu jigéen bi jël xaalis bi jenc ko. Yow daal jour tabaski bi jot, moromam yi ñëpp solu, ñëpp solu, ñëpp solu, gars yi sol ay yére yu rafet di ñëw di seet ci xale bu jigéen bi. Yaayam aussi yaakaaroon na xale bu jigéen bi xaalis ba mu ko joxoon xotti na ci yére, na ngante woo xale bu jigéen bi xaalis bi da koo jenc. Xaritam yi bu ñu ñëwee di ko jël si, mu sol yéreem bu simple nag, yéreem bu simple, yére boo xam ne nekkul bees, mais yére bu simple la, en tout cas présentable na. Ci noonu xaritam yi di ko ree. Waaw, xaritam yi di ko ree. Bi mu bëggee ànd ak ñoom, xaritam yi dañ ko bloqué, dañ ko bloqué ne ko: "Yow doo ànd ak ñun, sa yu tilim, sa yére yu xeeñ, di nga yaakaar na yow di nga bokk suñu groupe bi, ànd ak ñun di yàq suñu der, di wàccee suñu personnalité. Doo ànd ak ñun. Comme que da ngaa bëgg lu bon, demal nga ànd ak ñu bon, waaye ñun dootoo ànd ak ñun." Xale bu jigéen bi nag: "Waaye bàyyi la ngeen wax, waaye tamit nag li ma sol ni rafet na di, la moo ci nekk?" Xaritam ne ko: "Xam laa la wax, àndul ak ñun, yow da ngaa bëgg lu bon." Ci noonu nag yaayam xolam bi daal di tooy, xolam bi daal di tooy ndeysaan, ndax vraiment bëggul affaire yi demee nii. Yaayam nag ne ko: "Waa diw, yow tamit nag as tuut bi ma la joxoon, lan moo tax xotti woo ci yére? Lan moo tax jëndoo ci ay dàll?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Yaay, xaalis bi maa ngi ko jënc, maa ngi ko jënc." Ci noonu yaayam aussi mu bàyyi noonu mu sedd. Bi tabaski paasee, tabaski bi mu paasee, marché neexatul, ndax tabaski presque gars yi ñu ci bëri duñ ñëw marché, marché neexatul. Yaayam nag, yaayu xale bu jigéen bi, jaay na ba sonn, waaye amul dërëm, amul dërëm, marché bi neexul. Bi mu ñibbisee nag daal di tayal, indiwut ndugg, indiwut dara. Doom ju jigéen ji ne ko: "Yaay de, tey xanaa marché neexut?" Mu ne ko: "Déedéet, marché après tabaski de moom en général duy neex." Yaayam nag ndeysaan tayal, ndax moo ngi xalaat lan la ñuy def ba togg añ. Xale bu jigéen bi dem génnee li ko yaayam joxoon avant tabaski bi, li ko yaayam joxoon moom la dem génnee, ne ko: "Yaay, lii moo taxoon xaalis bi ma ko joxee ne ma xottali yëre, lii moo taxoon ma jenc ko, ndax xamoon naa ne tabaski su paasee marché bi dootul neex, te ñun dañoo war a lekk, dañoo war a naan. Gis nga xotti yëre, loolu mën naa koo def, mën naa ko ñàkkaa def, duma wàññi dara, waaye mënuñ toog benn fan te lekkuñu. Xaalis bi nag moo ngi nii, jëlal ci nga dépensé wu ci ba Yàlla di dogal marché bi di neex." Yaayam nag xolam bi daal di sedd bay bëgg a dee. Mu ne: "Wax dëgg Yàlla de, tey moom yaay nga ma, lii nga xalaatee nii de mosuma koo xalaatee, waaye nag alhamdulilah, man de maa ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, Yàlla na la Yàlla fay sa xol." Ki noonu nag xale bu jigéen bi yaayam xolam dafa sedd, moo ngi ko ñaanal gauche, du ko ñaanal droite, malgré xale bu jigéen bi Koñ ba mu dëkk, gaa yi koy xas, di ko ñaawal, di ko toroxal parfois, di ko joxoñ loxo. Waaye moom loolu lijjantiwul ko. Moom daal, tant que yaayam moo ngi kontaan rek, xolam sedd na. Benn jour nag, bi yaayam xëyee suba teel dem jaay café, bi mu toggee añ ba pare, ci la gaaw yoot nànk dem jël plate banaanaam dem marché di jaay. Ndax lan? Ndax dimbali yaayam ci dépense bi. Xale bu jigéen bi muy jaay, di jaay, di jaay, di jaay, di jaay, di jaay, presque jaay na ba ay 18 heures jaayu dara. Ndeysaan, jaay na ba ay 18 heures jaayu dara. Ci noonu nag mu yen woon platam bi di ñibbisi. Bi muy dox ci yoon bi aussi, moo ngi tayal, waaye moo ngi tudd Yàlla. Ci noonu nag mu daje ak benn oto, oto bu rafet, oto bu tooy xepp, oto boo xam ne oto bu luxueux la. Bi mu rombee oto bi, am benn waay bu ko woo ne ko dafa bëgg banaana. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di ñëw ne ko asalaamaaleykum, fekk fa benn xale bu góor boo xam ne moo ngi sol jàllaabe ci kaw ba ci suuf comme imam, rafet nag ba pare xees pecc. Boo ko seetlu sax da nga naan kii arab la. Ndeysaan, xale bu góor bi daal, bi mu xoolee xale bu jigéen bi, dafa mel ni jaani biram mi dafa yëngatu, mu mel ni ko gis jinne. Xale bu góor bi daal di jaaxle, c'est la première fois moom mu ressentir loolu noonu, xamul sax lan la. Mu ne ko: "Waa soxna si, banaana bi ñaata la?" Femme léegi nag, femme bi ne ko banaana bi de benn 200 la. Ci noonu xale bu góor bi jënd banaana bi yëpp ba pare nag wàcc oto bi. Bi mu wàccee oto bi, ñëw ba ci xale bu jigéen bi, mu ne ko: "Soxna si, xaw ma lan la de, xaw ma dama laa xam, xaw ma la, waaye bi ma la gisee ba léegi mënumaa téye sama bopp. Man de xaw ma lan laay ressentir nii, te lii ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy soog a yëg." Ci noonu xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, loolu de garaaw na, man de banaana kese laa jaay de pourtant." Léegi nag xale bu góor bi ne ko: "Ngir Yàlla, maa la koy ñaan, maa la ko ñaan rek, jëla ko ñaan rek ci kanamu Yàlla, ñaan naa la ko rek." Ñaan ko nag, di ko ñaan, ne ko xale bu jigéen bi jox numéro téléphone am. Waaye xale bu jigéen bi amul woon numéro téléphone, amul woon téléphone. Ci noonu xale bu góor bi ne ko: Léegi est-ce que mën nga ma may ma déposer sa kër, jàpp ci rek?" Muy incité, mais xale bu jigéen bi dafa bañoon. Mu ne ko: "Déedéet, damaa bëgg a dox." Xale bu góor bi di ko saraxu, di ko saraxu, ba pare nag sukk di ko saraxu, ne ko: "Yéegal ma déposer la." Mais xale bu jigéen bi mu ne ko day dox. Ci noonu léegi nag xale bu góor bi ne ko: "Waa léegi may ma ma déposer sama oto bi fii nii, dox ànd ak yow." Xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, kon baax na, bu fekkee loolu jaral na la ko." Ci noonu xale bu góor bi kut ko kut dafa gaare oto bi, jël caabi ji, dox ànd ak xale bu jigéen bi, ñuy waxtaan. Mais ba léegi xale bu góor bi ci boppam dafay jël banaana bi yanu ko, dafa yenu plateau banaana bi. Te xale bu góor bi moo ngi rafet, macha Allah, comme arabe laa la wax. Ba pare nag yor oto tooy xepp, multimillionnaire la woon. Mu yenu banaana bi di dox, di dox, di dox ba agsi ci kër xale bu jigéen bi, fekk yaayam ci buntu kër gi nag. Léegi ci noonu xale bu góor bi daal di yëkkati 20 000 francs jox ko xale bu jigéen bi pour njëgu banaana bi. Xale bu jigéen bi, c'est la première fois mu gis xaalis bu takkoo noonu. Yaayam aussi, bi mu gisee banaana bi, yaayam dafa jaxle, xamul banaana bi kan moo ko ci moom, xamul xale bu góor bee ko ci moom, xamul xale bu jigéen bi moo ko ci moom. Te new naa leen yaayam musul yëg ne que xale bu jigéen bi da jaay banaana. Ci noonu xale bu góor bi ne ko: "Ay, kon fi nga dëkk?" Mu ne ko: "Waa, fii ma sama kër kay." Mu ne ko: "Waa, baax na, alhamdulilah, dinaa la seet si waat." Ci noonu xale bu góor bi daal di dem. Yaayam ne ko: "Waaye yow diw, banaana bi ki kiy jël jox la 20 000 yi, fu mu jógee?" Mu daal di ko expliquer yaayam ne que ni moom da doon jaay banaana, waaye da ko doon nëbbu, waaye bëggul daal yaayam mer. Yaayam ne ko: "Ay diw, mën nga ma ko wax rek, lii moo tax kay à chaque fois ceeb bi day gën a neex, à chaque fois li ma ndugg ak li ma ciy fekk Du bokk. Man kay li jaaxal na ma lool. Yaayam, xale bu jigéen bi nag, loolu da day yaay, li may am bénéfice moom laay jël yokk ko ci ndugg bi, loolu moo tax ceeb bi di gën a neex. Yaayam nag, ah alhamdulilah, waaye ki nga àndal lii moom kan la? Ci noonu xale bu jigéen expliqué li ko ne que moom de da ko romb, mu ne banaan la bëgg mu jaay ko, waaye xale bu góor bi dafa insisté woon pour ñëw xam kër gi. Yaayam nag waa baax na. Ñu xëy suba teel, fajar teel, xale bu góor bi gaare fa benn oto bu tooy xepp ci koñ bi, oto boo xam ne waa koñ bi kenn mësu koo gis, wàcc ay ceeb, wàcc ay diwlin, wàcc ay banaana, ay fruits. Xale bu jigéen bi dafa sax tiit bi waaye xamee na xale bu góor bi. Mu ne ko kon yow li li ku moom lii? Mu ne ko yow laa ko andil ak sa yaay, xam naa ne ku bëgg sa yaay nga, loolu moom leer na ma, te man ni nga bëggee sama yaay nii nu ko raw laa bëggee sama yaay. Yaayam te bi mu génnee gis alal gi, gis affaire yi, dafa kontaan bi bëgg a dee. Ci noonu nag xale bu góor bi ci la dugg, ñuy waxtaan yooyu noonu di waxtaan. Xale bu góor bi tamit expliqué ni que ne moom tamit bi mu nekkee woon booy nii la doon defal yaayam, da ko doon tarbiwu comme ni ko comme da ko doon tarbiwu comme taalibe. Tey lépp lu mu am ci alal tey ci yaayam la jógee, ndax da ko malgré góor la woon, waaye da doon togg, di bale, di paase, di fóot, di raxas, di def lépp. Xam ngeen ne kon Yàlla dafa boole ñaari nit, dafa boole jigéen bu bëgg yaayam ak góor gu bëgg yaayam. Waaye nag waa koñ ba, waa koñ ba cay waa koñ ba nag bañ gisee oto bi rek commencé: waa borom oto bi kañ lay kan lay seet, borom oto bi kan lay seet, xanaa kii daa gumba, xanaa kii dafa gumba. Yow daal bi ñu toogee ay 2 mois yooyu noonu, xale bu jigéen bi mel ni tàngal. Waaw, ndax xale bu góor da ko bëggoon te ñoom ñaar ñoo ngi doon nekk. Xale bu jigéen bi mel ni tàngal, rafet nag, macha Allah nag, téléphone boo gisee sax doo ko xàmmee. Yaayam léegi nag moo ngi nekk ci donkaas yi dem ba pare nag jëkkëram ji, du ma wax jëkkëram sax, mais jëkkëram la parce que dama bañ guddal histoire bi, mais takkoon na ko, da ko wutal nag benn shop, benn boutique boo xam ne ay tissu lay jaay, ay tissu moom lay xale bu jigéen bi di jaay. Léegi nag xaritam yi ñëpp toog naan diw dafa liggéey doomu jàmbur, diw da koo liggéey, diw da koo liggéey, diw da koo liggéey. Nee nañ xale bu jigéen bi dafa liggéey xale bu góor bi, loolu la xaritam yi doon wax. Léegi nag à chaque fois fu ñu dem di yàq daram naan diw dafa liggéey doomu jàmbur, diw dafa liggéey doomu jàmbur. Mu amoon nag benn mère bu leen dégg, ñoom ñett ñoo toog di jëw xale bu jigéen bi, naan xale bu jigéen bi dafa liggéey xale bu góor bi. Léegi nag mère bi mu leen déggee ne leen: Yéen a iñaan dëgg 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 dëgg, yéen a iñaan, yéen a bon yéen. Est-ce que xam ngeen ne xale bu jigéen bi li ko Yàlla may nii da ko mérité, da ko mérité fuuf, ndax moo leen gën fuuf. Kii dafa tarbiwu yaayam, xolu yaayam moo sedd, moo tax xolam bi dina sedd ba illaa yawmi diin. Yéen nag nekk leen fi nii rek, fu ngeen dem yàq deram naan dafa liggéey xale bu góor bi, dafa liggéey xale bu góor bi. Gis ngeen xale bu góor bi mënu leen ci moom dara, te du ngeen wax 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 ba mu xool leen, ndax kii Yàlla da ko seppi womat ko may ko xale bu jigéen bii nga xam ne ku bëgg yaayam la, ku seddal xolu yaayam la. Donc bu ngeen bëggee am ni moom, bu ngeen bëggee am li mu am, dem leen ngeen tarbiwu seen yaay, ndax foofu la affaire bi nekk. Dem leen ngeen tarbiwu seen yaay, ndax foofu la affaire bi nekk. Xale jigéen ñi nag ni seen daal di rus rus complètement. Ci noonu xale bu jigéen bi romb leen fa ak benn oto bu tooy xep, benn oto bu rouge bu tooy xep la fa xale bu jigéen bi romb, moom ak chauffeur am. Léegi nag xaritam yi seen xol yi di bëgg a dagg, mu romb fa ak oto bu tooy xep ba pare nag di leen sànni loxo nag, gaari otoom nag buntu këram nag, wàcc yor sagam bu luxe di jaagar jaagari dugg këram. Te gis ngeen secret bi du ci fenn lu dut ci xolu yaayam la nekk. Gis nga xale bu jigéen bu seddal sa xolu yaay, jàppal na di nga am jëkkër ju gën ci jëkkër yi, jëkkër joo xam ne du la dóor, du la maltraité, te à chaque fois sa xol dina sedd ci moom. Waaye gis nga jigéen gu tànkal xolu yaayam, di nga am jëkkër ju marché courant di cuujaate siso di cuujaate. Waxin la rek, mais secret bi foofu la nekk.